Salaamaaleykum soxna si. Ay, nga baal ma de.
Ay woowe.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Xam naa sotti nga ma ndox mi de. Mais garaaw.
Son sotti woon ndox, dama naan ba pare sànni ko.
Mais Soxna si, fii du sànnikaay ndox.
Ku naan ba pare doo sànni. Waaye soxna si, yow fii nga de, yow si di ma yow li dèjà rek yow ya ngay xeeñ fii nga nekk nii. Man bu ma naanu sànni di nga liggéey. Ñun ñoo leen di fay weer.
Soxna si, bul waxee noonu.
Non, non, buñ naanu sànni yéen doo leen liggéey.
Waaw, kaañ waxtaan, kaañ waxtaan.
Non, non, non.
Waa, déglu ma.
Nee naa la man, nee naa la bu ma jege soxna si. Taxawel ne dèjà dangaa taq.
Maa ngi jégalu.
Bu ma jege man, bu ma naanu sànni yow doo liggéey weer wu dee.
Baal ma.
Man maa tax ñu lay fay.
Jërëjëf.
Ah, yow sikk ngeen de.
Soxna si, soxna si.
Sikk ngeen nag.
Soxna si.
Naa def.
Soxna si, yow da ngay xuloo nii, yow ni nga rafetee nii. Yow jongo ma du xuloo. Yow macha Allah yaa ngi rafet nii.
Xuloo ma soxna si, mais aw ma droit naan sànni. Man bu ma naanu sànni nan lay naan de?
Waaw soxna si, wax nga dëgg. Moom dafay wax ak yow parce que dangaa naan sànni.
Maa waaru.
Soxna si, man mën naa laa laaj benn mbir. Parce que man yow déjà man danga maa neex. Yow di nga faral di bale sa buntu kër?
Waaw, damay bale ba sama kër.
Da ngay bale sa buntu kër ba mu set.
Ba mu set.
Waaw, tey boo doon bale sa buntu kër, man ma romb la sànni la butéelu ndox, est-ce que di nga ma bàyyi ma dem?
Ah déedéet, boobaa du ma neex.
Bu boobaa du la neex.
Non, non, du ma
Lan moo tax nag nga di ko bañ sa buntu kër ba pare di ko def ci fii nga xam ne ñun ñëpp boo ko bokk?
Loolu suñu buntu kër la, mbedd mi mbeddum buur la, kenn moomu ko.
Mbedd mi mbeddum buur la, dëgg la, waaye mbedd mi mbeddum ñëpp la tamit, ndax ñun ñëpp ñoo bokk mbedd mi. Tey yow sa buntu kër boo ko defaree ba mu set, bëgg a set taxal fi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, day xaw a doy waar. Déjà yaa ngi dox ba sonn ñëw taxaw fii, boo naanee sànni, sa morom naan sànni, keneen ñëw sotti, est-ce que di nga fi mën a taxaw? Yaa ngi gis nit ñi di fi teg seen ay place di jaay lekk, est-ce que bu doon mbalit la dinañ ci mën a jaay lekk? Est-ce que di nga gis ku toog ci kaw mbalit di jaay lekk? Kon nag ni nga sàmmi sa buntu kër, sàmmee ko mbedd moomu, ndax mbedd mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te da ngeen di faral di wax wax bu doy waar, mooy mbedd mi mbeddum buur la, dëgg la, mbeddum buur la, waaye mbeddum ñëpp la. Ni ngay sàmmee sa alal, sa biir kër, sa buntu kër ak ci sa jëmm, ndax yow ku la gis nii xam ne macha Allah civilisé nga ci sa bopp. Ni nga civilisé ci sa bopp nag, dee ko civilisé ci mbedd mi, te ñii ngeen jox leen cër, parce que ñii yéen a leen tax a nekk ci mbedd mi. Ñii tey bu ñu setalul, am na noo xam ne doo leen ko mën a dundee. Ñii nii ñooy waral dëkk bi di set, réew mi di set, ngeen di mën a dund ci environnement bu sain, ndax set fu mu amul, jaamu Yàlla mënu faa am. Set fu mu amul, wér gu yaram mënu faa am. Kon ñii jox leen leen cër, xam ne ñoom ñoo tax ñu nekk ci mbedd mi, te ay jigéen leen comme yow di daan sa doole. Te yow sax macha Allah, soxna si, tur bi nan la?
Man Astou Ndiaye laa tudd.
Astou Ndiaye, déjà yow yaay borom Sénégal, Astou Ndiaye. Moom Sénégal bëgg a taxal Sénégal. Bu def loolu. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def, yéen lañ fi nekkal, yéen a tax ñu nekk fi. Waaw, yii nii, waaw, dëgg la, xam ñàkk a xam la rek, mais comme xamal naa la, boo ëllëgee xëy na di nga ci mën a bàyyi xel bu baax, te boo gisee ku koy def it di nga mën a waxtaan ak moom. Waaw.
Am benn problème.
Jaajëf, nekkal ci jàmm. Waaw kay, Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Dootul amati bu neexee.
Baax na, merci beaucoup.
Merci. Tey man lii, man de sama gàcceeg tey jii, man mag ju toll ni man war naa mën a def yu manqué yi ba xale yi ndaw di ma waa sama gàcceeg tey jii. Ii, man de rus naa lii.